Billahi min asheytaani wa jaada bisafaa'i wal amani qawliya laa ilaha illa Allah.
Cheikh Ahmadou Bamba ne boo demee bay xëdd wala ngay dog, bu lekk lu bari ba sa biir fees, boo ko defee dinañ la xañ yool yu bari.
Qawliya laa ilaha illa Allah.
Mu ne képp koo xam ne feesal na biiram ci aw ñam, feesal biiram ci naan, ba pare di nelaw rek, kooku de mook bàyyi may ñooyam, ndax aw yiw wu bari da koo raw. Bu ko defee mu daal di alko.
Min darari wa min anaa'i turji wa tulati yatlu kitaaba rabbi.
Mu ne ñenn ñi sax de dañuy lekk comme ne nag di lekk ci waxtu dog ak ci waxtu xadd, ba mujj biir bi fees dell diis gann. Bu ko defee xolam occupé wu, dutul am jotuk tudd Yàlla. Bu ko defee muy woote na man dama woor, te bu yowmal xiyaamee du am sax lu toll ne loolu di nekk ci xar-xaru tàndarma ci kooram googu.
الكتاب أبدا يقوده لمن
Sëriñ Tuubaa tëje ko ak ñaan ne Yàlla nañu Yàlla musal ci woru ak lépp luy lore ci jëpp jamono rek. Amin ya rabbi, Yàlla na nga nangu ñaan.
خير منا وتوفده.
Seetlu nañ ne suñuy xale dañuy toppandoo mag ñi ci woor, bëgg nañ woor lool, lu baax la, waaye ni ñu toppandoo mag ñi ci woor duñ ko toppandoo mag ñi ci julli, ndax dañ leen a gëmloo ne ñàkk a woor ñàkk jom la, te gëmloo wuñ leen ne ñàkk julli ñàkk jom la.
شك أن المصطفى قد فاق بخلقه وخلقه اتباعه وإنك لعلى خلق عظيم لا شك أن المصطفى قد فاق.